Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñenn leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Muy noonu, nu ñëw si vidéo bu ama ama am solo. Ginnaaw démb ni ñu gisee kii di Badara Gadiaga génn yëkkati ay kàddu teg ko si gouvernement bi, waaye nag ñu si gën a seetlu mooy premier ministre Ousmane Sonko, muy wax que ne sax nag moom moo jàngal nit ñi saaga, bu kuy saaga si Ousmane Sonko nga jànge. Mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool. Dinañ si ñëw ànd si ak patriotes yi, def si ay révélation waaye ay analyse yu ama am solo si mbir mi, ak waa Sen TV tamit taxawaay bi nga xam ne am nañ ko jamono bi, surtout nag si kaaw ki nga xam ne nag moo di Waly Diouf Bodiang bi nga xam ne nag nee nañ dañ ko war a dàq ka nag loo xam ne doy na waar lool. Di Ardo Gningue moom it convocation bi nga xam ne nag jëmale nañ ko si moom, ñuy waxe ak yéen jamono bi, nee nañu nag dafa daw, kenn gisu ko. Moom tamit gis nañ moom it ay kàddu lay faral di yëkkati ko teg si gouvernement bi, rawatina nag si ki nga xam ne moo di premier ministre Ousmane Sonko. Ñu teewlu patriote yi ak réaction yu ama ama am solo yi nga xam ne nag amoon nañ ko si mbir yi nga xam ne nag moo ngi xew jamono bii.
Boo amee koy mere Badara Gadiaga, wala nga am koy xulool, wala nga am koy xas naan ko yaay parallèle saaga yi, demal ci Idriss Seck. Léegi nag ñun jàpp ci kaso bi ñu saaga président Sonko ban tëj leen. Léegi yow boo fekkee dalaa naqari wala dalaa métti wala mënoo koo digérer, da ngay wax lan wax rek, ndax ñoom liñ wax ñu ngi ko waxee ci biir réew mi, ñi ko déglu ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu leen war a jàpp jàpp leen ci biir réew mi. Ardo ñu ngi moom dégg naa daw na. Xam nga lii mooy ñàkk jom ak yafuus. Nit koo xam ne def nga sa tojaange te mënoo assumer say responsabilité, loo ciy def? Waxal naa leen ko fii, ñu ne leen ku wax ban làq la jant bi yaa ko yëg, ndax fi mu ne fii Sénégal yépp leen mere. Waaw, man ngi leen gis nag ci mbedd yi ñu naan nii dañ libéré diw, ndeke dañ leen a neexal ñu leen kaay leen taxaw nit ñi gis leen. Mais ku wéet xam ne coono bii Sénégalais yi di dund d'ici et de la diaspora, kenn tegu leen ko lu dul Macky Sall ak régime moom ci 12 at yi ñu yor Sénégal. Looluy dëgg. Moo tax des fois Talla Sylla bu duggee di xas fii nguur geeg régime geeg di indi ay vidéo, ma ne ko Talla Sylla yaay ñàkk jom. Macky Sall li mu teg waa Touba Mbàkke ci mbënn mii, 12 mbënd Macky Sall fekk na ko amul benn bu mu ci mën a saafara. Nga ne fii naan ay wàllum mbënn meeg wàllum seen chronique, bàyyi ci xel di fen di dajale rek. Yow ma la jàppee dinaa la noq de. Maanaam gis nga ñi nga xam ne ñoo ngi ci télé yi, maa del si waat di leen siyaare bu baax. Li tax seen wax ji Sénégalais yi duñ ko sax considéré comme ay waxi ku bëgg réew mi, maanaam mooy haine gi ñuy dégager jëmale ko ci actuellement régime bii fi ne nga xam ne moo ñu tàqaleeg sànni mbaam. Waaw, képp koo xam ne yaa ngi Sénégal bii di góorgóorlu te juutoo ñeenti mbaam di ko sàmm, régime bi la tàqaleeg loolu. Bëgg nag ñëw saafara jafe-jafe askan wi, ay nit ni ko du fi amee, te ñooñu naan leen du fi amee, mënoo ma leen mënoo ma ni lii seen xëy loolu sañse ba jekk takk seeni weer di ko rogganti taxaw jàkkaarloog Sénégal yi, ñu may leen opportunité di wax. Te nga xam ne Sénégal yi yor xam-xam, yor solution sax mënuñu faa dem wax ak Sénégal yi. Mais Sénégal yi moom dufuñu. Soo waxee ba pare dañuy indi xool lii dëgg, xool lii caaxaan mooy dëgg. Waaw, mais nit mënta wax ci politique bu Sénégal nii di xaste di ŋàññee te ñi fi jiite ñu jële leen fi ñu yàq réew mi, te mënoo cee développé benn mot. Waaw, ci ay falsification, ci ay luubal, ci njuuj njaaj, ci tëj nit ñi, ci saax-saaxee suufu réew mi, yàq jikko yi. Waaw, parce que lii amul woon Sénégal. Ku xool 20 ans ci ginnaaw, lii fi xew nii nii amul fi woon. Macky Sall ko fi indi. Loolu nag am na ay gor yoo xam ne mënuñu koo seetaan, mënuñoo dund ci loolu. Dee wuute wuute ko sax moo leen gënal ci loolu. Boo ñu gisee ñun suñu saar gi gépp di fippu, man melu ma woon nii ci espace politique bi wala espace public bi di wax sama xalaat ni ma ko gisee, parce que daa am ko fi nekkan installé Sénégal loo xam ne Sénégal yi mosu koo xam. Waaw, yow àndal ak man am jàmm, àndoog man ñàkk jàmm. Gars yi, jërë ngeen jëf ba ngoon, incha Allah.
Man de ñoo ma noo sant mu ne wela maa ngi nii nag kuy nëbbutu di ko wax. Bismillah, kuy tàmbalee koy wax. Pare naa ci loo tàmbale ba jeexal la. Waaye man daal damaa xam ni man de waa Sen TV bu taxawee naan Waly Diouf nan ko dàq, nan ko dàq. Xam naa moom laa dugal fii dajanteeg borom gémmañ gu mepp gi sax taali si la di ca àddu. Fii sa noonu démb bu nangoo tey seeni pexe jubul de. Man de billaahi wallahi teeleehi laa lay giyan Sen TV gii lii mu wax ne Jomaay na dàq Waly Diouf Bodian, bu ko Waly Diouf Bodian dàqee na dàq, na Jomaay dàq Waly Diouf Bodian. Bis bu ko Jomaay dàqee man ma bàyyi Jomaay, man maa leen ko wax fii. Waly Diouf mi ngi liggéey. Say noon, tous les moyens sont bons pour déstabiliser, te loolu mooy dëgg. Gis nga ñii nan ba seen caaxaan yii. Ab xaalis kenn du ko liggéey pour di ko joxe journaliste, xalaatunu ko. Kenn du jël ay nit ñu tëdd seen kër ñu leen di fay, ñu continuer di leen fay, te Sénégal yépp bokk Sénégal yam ci loolu. Waly Diouf Bodian du ko def. Bu dee loolu mu def nag moo tax ñu naan ko liggéeyu liggéeyu na ko continuer def. Ay nit tëdd seen kër weeru dee ñu fay leen pour lan? Ay télé ki journaliste ak kenn xamul di caaxaan képp, weeru dee ñu leen jox xaalis pour lan? Ni nga def noonu la, man kontaan naa ci yow de. Sen TV laa leen wax fii ngeen dégg ko. Ku ceen nekk di fa liggéey ku woteel Jomaay amul. Amul laa la wax nii, man maa leen ko wax. Loolu koy jàpp leen ko. Kon ñoom bu leen xaar ci ñoom ñuy séentu di gërëm gouvernement bi wala ñuy wax baax baaxi gouvernement bi. Boo leen gisee ni ñuy titre seen affaire yi sax nga xam ni ñii danoo ne ci réew moo xam dafa am liberté d'expression rek. Mais lii am na réew yoo ko doon def, barke alxuraan. Sen TV nii mu nekk Sénégal jàmmaarloo gouvernement bi di ko titre lu bon, di jël ministre yi di leen croix bi léegi bu doon Amérique kenn ñemewu koo def Donald Trump. Lii kay man maa ko wax, ñiy dund Amérique ñi ngi may dégg. Yii Sen TV taxawee nii mu mel ci réew mi nii, jàmmaarloo gouvernement bi di ko bindal di déformer seeni wax di leen croix bi léegi bu doon Amérique tëj nañ télé bi, tëj ña fa ne. Loolu kay mooy dëgg. Mooy la Assane Diouf doon def rek, di wax lu ko neex, di def lu ko neex, ban jàpp ko ku ne naan nan ko bàyyi, nan ko bàyyi. Te alors que ba mu koy def di ko wax yow yaa ngi koy séen di ko seetaan bàyyi ko noonu ci biir. Au lieu que nga dem ca moom laabiri ko biir ne ko lii ngay def jëmul kër, bàyyi ko. Mooy lii Sen TV di def rek. Fi mu ne nii li muy def ak li muy bind ak lépp yéen a ngi koy teg bët, lépp Sénégalais yi ñu ngi koy liir. Mais tey jii bu demee ba dugg ci yoon woo xam ne amul dëppukaay, jàpp képp ci sët wala tëj télé bi wala nangu seen licence, léegi ñu ne Sénégalais yi ñu ngi koy xeex, ñu ngi koy nangam, fekk na ñoom ñoo nekkul ci lu nekkuwul. Gis nga réew kenn mënu ko yor ci caaxaan ak i tappale. Loolu mooy dëgg. Xam nga Abdou Nguer réewande ji mu nekke naan day dem ay trésor public ak day dem OFNAC di porter plainte. Yow koy porter plainte? Man ña ko seetaan muy langar langaree ki kayit naan day dugg di porter plainte ak yëpp kenn xamul. Moo tax gis nga gars yi, il faut ñu jéem a sévère, jël seeni position, xam ne réew mi jotewuñ ko ci caaxaan te mënuñu koo defaree ci caaxaan. Toll rek yi dafa ëpp, ñëpp mënoo leen a yeewu fexe ba am lu leen neex. Sa biir kër gi nga yeewoo sax yilif ko, mënoo fexe ba ñëpp bëgg, waxantuma la lu day nim réew. Il faut nga jël réew mi, ñi nga ànd leen di xeex nga ànd ak ñoom gouverner. Man moo tax nomination yi bu njëkk lecture lañ woote, il faut ñu teg lépp ci yoon, mais dafa amoon ay postes yoo xamante ni militant Pastef forcément moo ko war na yor. C'était nommément le procureur de la République, dama d'accord ñu jox ko ministre, ñu jox ko militant Pastef. Loolu mooy dëgg. Kon yu bari yii nii ñuy bàyyi muy dem du dem, mais da nga gis nit toog xëy suba ba ngoon saaga président Sonko ba xolom sedd mu dem ñibbi, xas gouvernement bi, ñu génne ay rapport ñu xut lépp sànni ni waxuñu dëgg. Mais lii ba kañ kenn ko mën a yorem réew di déformer ay bind, di ko yuuxu, di ko revue de presse, di ko ba ko dégg jàpp ni li am na fekk fenn neen la. Dégg ngeen Aïssatou Diop Fall nii mu nekkee ci réew mi nii yéen ñii may déglu ak yéen ñi koy seetaan, yéen ñii di am gars yi seetaanu ko sax, mais léeg-léeg dagg-daggam yi ngay dugal ci internet bi di dajeeg moom, déen ngeen ni Aïssatou Diop Fall lii mu nekk nii ci réew mi, est-ce que jaadu na? Dara waralu ko luul ak xamadeeku reewande. Te yow meloo fi lu nit ñi melul, yoroo fi lu nit ñi yorul, amoo fi lu nit ñi amul.
Lu dul yor sa benn caméra ak sa portable ni site internet nga yor di saaga nit ñi, di xas nit ñi, lu ne nga wax ko, coow lu jug nga ni yaa ko moom, yow la ni waxal. Mais lii est-ce que maanaam dina continuer? Non, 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 lii mënta continuer. Te amul kenn koo xam ni jóg nga pour araftu ko ni ko lii ngay def jëmul kër. Te bu nu ko jàppante ñu ne jàpp na journaliste, fekk na la tax ñu jàpp ko moom moo ko wax, moo ko def. Loolu mooy dëgg.